Jëm bopp ne Abdou Nguer dina am yeneen yi nga xamante ne dina teguwaat ci kawam. Nee nañ bu ñu demee jàkkaarloog ñi nga xamante ne ñoo koy laaj ne ko li ngay wax fan nga ko teg, ñu leen tontu mooy dafa bëggoon encourager ñi nga xamante ne ñooy justice bi. Mu mel ni daal la mu waxoon weddi na ko. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, li mu waxoon da koy weddi. Xam nga Abdou Nguer dafa tawgoon fii di tëgg grand monsieur naan procureur la bëgg a gis.
Waaw, moom laa.
Xam nga boo toogee fii, tubaarkàlla macha Allah, taal sa clim muy sedd, wala nga toog say plateau yi, caméra yi tàq, ñu naan la action moteur ça tourne, nga toog di délirer, di wax lu la saf. Bu la neexee nga naan procureur laa bëgg a gis. Waaye boo duggee ba jàkkaarloog borom manteau ya, waaye boo duggee ba jàkkaarloog borom galon ya, ñi nga xam ne nee naa leen Yàlla ak Yàlla daf leen xusal ci ay mbiram. Loo am grade wala looy mënta toll, boo jàkkaarloog juge yooyu, tubaarkàlla macha Allah, nga xam ne Samba yaa ni gaan doo lay bëri. Te arrière da koy weddi ba mu set wecc. Xam nga nga toog ci plateau, takk say écouteur, mel na kuy def dictée préparé, ngay toog di chiffrer. Lu ñu wax ci kilifa nga damm ko, bu ñu waxee araf ya nga damm ko, bu ñu waxee chiffre yi nga wax lu la neex. Climatiseur yu neex yi di la ëpp. Yaakaar naa ne yomb na, waaye damaa bëgg a jànnoog procureur. Ñu wax ne nit koo xam ne dafa génn àdduna, nga wax ci lu la neex, nga toog dagg tëgg grand monsieur, te doo grand monsieur, sawkatu la nga toog teg la say tànk Di wax lu la neex.
Waxul loolu.
Waaye ba nga jàkkaarloog juge, ba jàkkaarloog procureur, ñi nga xam ne tubaarikàlla macha Allah, garaat boo mën a am ci àdduna, daraja boo mën a am ci àdduna, ndax Yàlla suñu boroom moo leen fi samp. Nee naa leen jël ci ay mbiram xusal leen ko ñuy àtte fii ci Sénégal, waaye àtte bu mag ba yemal xiyaam la. Nee naa la lu waaye a mënta doon, garaat boo mënta am, looy mënta wax, di toog di fëgg sa dënn, soo jàkkaarloog ñoom arrière, Yàlla moo la ko defal. Kon Abdou doon tëgg, da doon fëgg dënnam. Abdou doon jaay grand monsieur, Abdou da doon jaay ni dafa vulgaire, Abdou da doon jaay ni ne moom dara safu ko. Ah, kon ba mu jot jàkkaarloog borom galon yee, ba mu jàkkaarloog borom robe bi, kon Abdou dafa dellu ginnaaw.
Da leen doon
Ah déedéet, xàmmeetuma ko Abdou, déedéet, wax ma leneen.
Ah bon, nee na da leen doon.
Abdou mi dafa dellu ginnaaw. Abdou mi na wax naan procureur laa nam, procureur laa bëgg a gis, procureur taxaw, juge taxaw, ñu ne ko ana la nga waxoon, dellu ci. Abdou nee na dafa arrière. Ah, loolu de man jam moom, tubaarkàlla macha Allah. La voix du 21e siècle, chiffre 3. Abdou mi daan toog fii di fëgg dënnam, di wax ay bal saf làmmiñ ba man mii mu dig ma plainte, dig ñëpp ñëpp, ñeneen ñëpp, Feeling Dakar ñëpp plainte, mu nar ñoo tëj.
Daf laa
Ndax am droit xam fu mu koy teg, wala mel na dañ koy wax loo xam ne, wala dikk dig loo xam ne dañ naan ko lii daanu la wala lële daanu la. Kon Abdou nii la mujjee. Ah, caq dagg na. Caq dagg na. Kon Abdou dafa mujjee ne carrément dafa doon wax noonu rek. Mais la muy wax dara wóoru ko ci.
Pour encourager leen, waaw.
Pour encourager leen ñoom mu ñu mën a taxaw seen liggéey. Procureur yeeg juge yi, Abdou Nguer moo leen di jàngal seen liggéey. Abdou Nguer moo leen jàngal lu mu war a def. Abdou Nguer dara dalu ko woon lu dul yabaate. Xam nga waxoon naa ko fi, nee naa ko intérêt muteuse bàyyi mu gis.
Bàyyi mu gis.
Intérêt muteuse bàyyi mu gis. Ba ka ndeyam teree daa bañ, baayam tere ko mu bañ. Aji Saara ko fi indi woon, elie mu res Aji Saar, Aji Saar dem, mu ànd ak moom ak poussière ba tàllal, mu toog di jaay lan dang làmmiñ, di dugg ci Ousmane Sonko, dugg bay dugg nag ci nit koo xam ne dafa dëddu àdduna. Waaw, jël na fi meilleur chroniqueur ba, bu ko neexee na jël lépp, waaye nit ki loo mënta wax ci àdduna, waxal lu la leer.
Tout à fait.
Bu dee da ngaa toog di chroniquer, bul def jugement de valeur. Soo toogee di chroniquer, waxal li nga xam ne mooy dëgg. Mais munoo toog di jël di acharné wu ci kaw gouvernement, di dal ci kaw Ousmane Sonko, di wax ay wax ju ñaaw yu bon yoo xam ne mooy loolu. Te aji mi ko fi defoon doon ko fi incarné sax dem na yoonam. Kon Abdou Nguer tey lii ko dal nii yépp moo ko yóbbee boppam. Kaso li may wax ci saa su ne, kenn du ko yéene kenn. Ndax bu ñu sañoon tey ñu bàyyi ko, macha Allah, mu livre comme ngelaw di génn di doxi li nga xam ne mooy soxlaam. Waaye Abdou Nguer dafa toog di wax wax yoo xam ne tegu ko fenn, di chiffrer. Xam nga ne tey bu ñu nee diw génn na àdduna, ah, doy na waat ci contexte bi ñu ko gën a soxlaa.
Bi ñu ko gën a soxlaa.
Diw génn na àdduna, nga taxaw naan ah, ci contexte bi ñu ko gën a soxlaa. Ndax loolu wax bu rafet la ci famille ñi nga xam ne sax ñoom ñoo génn leen nit ki àdduna. Ndax loolu sax wax bu rafet la. Abdou Nguer nag da doon laaj li nga xam ne mooy procureur, te waxoon naa la ko. Nee naa la Abdou Nguer yeneen i yeneen dossier yoo xam ne dina ko fa fekk. Parce que loolu du wax te du lay. Réew mi nag ku ne xam ne jub ak jubal ak jubbante lañ wax. Réew mi am na yoon. Loolu nag liggéeyu li nga xam ne mooy procureur la. Dañ koy bàyyi ak dañ koy jàpp, liggéeyu li nga xam ne mooy yoon la. Waaye Abdou Nguer lu mu ciy mënta, liñ ciy mënta nekk.
Mooy.
Nekk ma wax la ko tey ngay dégg. Abdou Nguer bu rëccee, xam nga waxoon naa la ko ci dossier Adji Azoura Fall.
Azoura Fall.
Ma ne la bu rëccee ci bii, ci yeneen yi ñëw du rëcc. Waaw.
Kon liberté provisoire am, yaakaaroon ni dina ko am?
Pour ma am liberté provisoire.
Waaw.
Ah, gisuma ko de. Du ma ne du am de, waaye man de ma part gisuma ko.
Gisoo liberté provisoire Abdou Nguer?
Gisuma ko.
Ok.
Waaw. Yàlla nag moo xam, waaye man dama part li ma gis nag laay wax. Gisuma ko.
Ndax Abdou Nguer moom ci boppam, di mbiram gisuma ko, parce que tooñkat la boo xam ne dafa toogoon ci plateau yi, te wax ma la dossier boobu de, buñ ko toppee ba ci biir ba lëmbati ko, leneen ak leneen dina feeñ ci Abdou Nguer.
Ah bon?
Abdou Nguer gisuma ko, gisuma liberté am. Waaw, bu neexee nag ñoom ñooy décider wax li, mais man damaa part man ci la ma gis, gisuma ko.
Gis.
Te ba ma taxawee ne la Abdou Nguer bu rëccee ci bii bi ci topp dafa xeeñ xun na kaso. Woo na ma fi ne daf may plainte, plainte la plainte Yacine. Ma ne ko xëy na boo génnee de, te boo génnee Yàlla nga ko jotatal. Waaye pour nga toog nii génn ñëw ne danga may tëj kaso, ah loolu moom sa kaso mooy njëkk a leer.
D'accord.
Yàlla ko Yàlla suñu borom defal jàmm, te ñu ngi koy ñaanal sax mu génn, te bu génnee bañ a nekkaat ci yooyu, te xam ne nit ku ci nekk am nga droit far fu la neex, nit ku nekk am nga droit waxal ku la neex, mais nit ku génn àdduna waroo toog ci kawam wala toog di jël ay wax loo xam ne day indi ay ñaar xel di ko teg ci kaw deram. Loolu moom rafetul wax dëgg Yàlla. Comme li ma xam ne frère aji moo ko fi indi woon, na topp loolu rek, naan frère aji la rek, di défendre aji, continuer rek doon avocat de défense, toog ci plateau yi di défendre aji. Bu dee aji xeewiwul sax, na continuer di wax loolu rek. Mais Abdou Nguer mii ak li mu wax ci réew mi ak li mu def ci réew mii, Abdou Nguer doon toog, xam nga lii la Ousmane Sonko wax keroog, naan tey su ma yoroon nguur, xam nga ne wax nag dafa laaj dégg-dégg.
Mais bu mu ko waxee am na ñu ne waru woon wax loolu de.
Si, war na ko wax. Lu tax waru ko wax?
Waaw.
Parce que lu tax mu wax loolu, parce que réew mi dafa am ñoo xam ne
Warul jiital ki nga xamante mooy Bassirou Diomaye Faye.
Non, kiiwul Jomaay. Sonko affoncé wul Jomaay. Waxul dara ci nguur, mais dafa am leen loo xam ne boo toogee gis ko. Ñoo xam ne tey dañuy toog ci réew mi di wax lu leen neex ci plateau yi. Ñoo xam ne tey ñoo war a njëkk a noppi tey mujjee wax. Mais boo toogee genre ma jàmbal gi ba ñu taxawee di wax naan Ousmane Sonko du gis diw ak du gis diw ak ñi toog ci plateau yi di xaste, di def ay jugement de valeur. Ke keroog luñ ko te luñ ko niñ ko jàppee Moustapha Diakhaté. Yow nga xool président ak ñi mu àndal, nga traité leen ay guñaaf yi. Loolu wax bu rafet la?
Waaw, doy na waar de.
Te yow yaa ngi nekkoon ci nguuru tëbal ma tëb bi, njaga tëb ma bàyyi mataar tëb nga tëb mu daje. Nguur boo xam ne 1960 ba tey puusal ma randu. Yéen amu leen dara loo nga xam ne moo ngeen ko wax ci réew mi. Yéen a yàq réew mi depuis 1960 ba tey, ku tëb jo bàyyi sa morom. Léew boo nekkee ci réew mi nga ne opposant nga, toogal nga opposé, kenn terew la nga opposé. Mais nit ñi dofuñu, xam nañu ku ñuy sànni seen carte, te xam nañu ñu ñuy àndal, te xam nañu ñuy dem. Ousmane Sonko na la mu wax nag waxu na, ndax Ousmane Sonko la mu wax nee na musta woo juge, mësta woo procureur, mësta woo kenn na nga ko defal ma nangam wala defal ma nangam. Kon loolu nekk na wax ju leer. Kon nag bu ñu toogee tey ba réew mi leer, ba Ousmane Sonko gis ay nit ñoo xam ne dañuy taxaw ba Ousmane Sonko génn, dañuy fàtte Jomaay de. Ñoom lu seen problème mooy Jomaay baax na waaye Ousmane Sonko bon. Sonko nag mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko ba ici repose. Tey mënoo ñëw nga ne yow Sonko baax na, nga ne kii baaxul. Nga ne Jomaay baax na, ne Sonko baaxul. Léegi nag yooyu noonu ñuy def noonu, dañuy def ay pexe yoo xam ne dañuy def séparation. Parce que boo xoolee li ñuy def ci réew mi, wax dëgg Yàlla dafa ëpp. Ousmane Sonko li ñuy teg ci deram bi mel na mooy président de la République. Bu génnee ñu naan du am dara. Ba Ousmane Sonko dem Chine, dañ doon wax naan du génn Sénégal. Bu génnee mandat d'arrêt nga koy xaar, du génn Afrique. Yàlla def mu def Afrique, ñu honoré ko, jox ko li nga xam ne tubaarkàlla macha Allah mooy gëddam. Mu dem Chine, ñu naan du ko gis ak gouverneur ba la gis ak nangam ak nangam, mu jaral leen uniquement ñu toog ci ay plateau di wax. Mais nag lan mooy wax bi nag? Nañu bàyyi Ousmane Sonko, lan la leen def ak lan la leen wax? Parce que moom mooy déranger, mooy nekk nit ku déranger, parce que wax boobu mu wax, waxul bu teg ko ci Sonko, waaye wax dégg-dégg la laaj. Parce que boo xoolee nag laissez-passer beeg laissez-aller bi nag dafa ëpp de.
Dafa ëpp, ah bon?
Ñii toog ci plateau yi nag di acharné wu ci kawam, di acharné wu ci kaw gouvernement bi, di wax lu leen neex, genre Abdou Nguer gii.
Di ci wax.
Ñu bëri dañoo wax naan Abdou Nguer yéex nañ koo jàpp, parce que Abdou Nguer ñaata temps la fi toog di wax, di acharné wu ci kaw gouvernement bi. Suñu waxee tey ba chiffré, bu ngoonee mu génn toog ak ñeneen ak ñeneen, ñeneen seen ñeneen chroniqueur yi nga xam ne ñooy toog di xas Ousmane Sonko uniquement. Dañuy defal Ousmane Sonko ak gouvernement bi édition spéciale. Lañ leen di waxal Ousmane Sonko fa mu romb, Ousmane Sonko fa mu jaar, Ousmane Sonko ngay balancé wu, Ousmane Sonko ca tapis rouge ba, Ousmane Sonko ngi nangam.
Mi ngi Taxawaalu siin.
Ma ngay taxawaalu Chine, mooy tambaambaalu Chine. Dama ne ndax moo boobu war nga koo yëkkati teg ko ci kilifa boo xam ne c'est le premier ministre du Sénégal, déplacé wu dem Chine di fa wut ay relation, di fa ut loo xam ne tey luy jariñ Sénégal la, di fa ut loo xam ne luy jariñ réewam la. Ñoom ba ñu déplacé woo dem Chine, ay tali moo leen intéressé. Ousmane Sonko ba mu demee Chine, dem Thaïlande ak yeneen, wàllum lekk ak naan ak économie réew mi moo ko ñor. Léegi nga mën a toog naan day tambaambaalu, du gis kii, du gis kële. Waaw, laissez-passer beeg laissez-aller bi, parce que Ousmane Sonko kat la mu wax dëgg la. Ndax loolu tey war nañ koo jël di ko teg ci dara?
Déedéet.
Ñoo xam ne tey ñoo war a njëkk a noppi, war nañoo toog di wax, di jël lu nekk tous les noms d'oiseaux di ko traité.
Dafa am loo xam ne Abdou Khoudia teguñu ko fenn. Dafa neexut a dégg nag, waaye la mu wax mooy dëgg. Te waxul nag pour Jomaay, waxul pour offenser Jomaay, waxul pour wax dara Jomaay, ndax Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Dara du jaar seen diggante. Ndax Jomaay à chaque fois kenn du ko wax dara. Ñoom lépp Ousmane Sonko lañ koy jël di ko teg ci kawam. Li may wax ci saa su ne mooy kilifa bi, mooy nitu biddiw bi. Moom la Yàlla suñu borom teg, moom la Yàlla suñu borom tabb. Tubaarikàlla macha Allah, mooy li ma lay wax rek, biddiw bi la. Biddiw bee ëpp doole, moo tax attanuñu ko. Ousmane Sonko, pour nga bëgg ko loolu, foog nga nekk nitu Yàlla, Yàlla suñu borom am lu mu def ci yow. Waaye bu dee nax sa xam na nga rek baj de puuta di kuluna di psychopathe, doo ko bëgg ba ici repose. Loolu moom maa la ko wax.
Ngoné, dafa am benn information bu ñu jot léegi. Donc di ñu xamal que ni Mame Cheikh Fall borom Misaan. Arrêté par la police de Dieuppeul. Waaw, léegi lañ jot information boobu. Je pense que ni yàgg na ñëw fii sax Feeling Dakar di def émission.
Misaan moom yàgg na fi ñëw.
Waaw, ban jàngat nga ci am?